Mollah Morgun, yaa dàq duul ci àdduna bi. Dangaa pare pour guerre ak ñun, ñëwal na saf mondial. Gis nga, ñun faale wun la, ndax yow doo waxkatu dëgg, dangaa mën a fen. Mollah Morgun, dangaa duul ba koso kosaa. Xam nga feebaroon nga feebar koso kosaa di ko nëbbu. Duul ay duula la yóbbee woon sa koso kosaa boobu, mooy bi sa karaw gi demee, sa jëbi leer, nga naan maa dàq Sénégal. Boobu dangaa feebaroon, koso kosaa moo la daloon. Duul rek ngay def. Mollah Morgun, ma wax la benn affaire nga xam ko tey. Tey lañ gën a bëgg projet bi, tey lañ gën a gëm président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo sauvé Sénégal, kii moo tere Sénégal nekk ab royaume. Kon bu ñu àggoon ba ci mëq suuf di añee suuf di ko reeree, bis boobu lañ gën a bëgg président Ousmane Sonko. Sonko jërëjëf, Jomaay jërëjëf, deseelatu leen ñu dara. Lii bu fi yemoon sax mu neex. 21e siècle la ñu nekk. État yi fi nekkoon di sàcc alalu Sénégal, di jël suñu suuf si di ko séddoo, si suñu mbay baaxul, suñu napp baaxul, suñu sàmm baaxul, ku feebar munoo fexe ba faju. Ousmane Sonko ñëw jëlee fi loolu. Kon lii bu fi yemoon day neex. Mollah, bu fi yemoon sax mu neex. Barke Seydina Mohamed, gouvernement bi ku yaakaar ne dina échec, yow yaay jaaxaan di saw, yow yaay échec. Mais lii du échec, par la force day dem, parce que ndaw ñi ñoo ànd takku ba dëgër, ànd ak état fal ko. Mollah, da ngay duul. Élection yi sax voté woo, duul kat nga, voté woo yow élection yii. Kon ba sa duul yi nga nekkee, voilà, voté wul day fen. Su ma jógee foofu nag, du ma wax ba bàyyi te santuma madame la maire Khadija Mahécor Diouf, ndax ñun lii suñu taxawaay mooy ku liggéey ànd ak état bi, ñu wane sa liggéey pour askan bi gis liggéey bu rafet bi ñuy liggéey. Mi ngi def liggéey bu am solo ci commune Golf Sud. Ba pare dafa indi programme. Bala maa ñëw ci programme bi, dama leen di bëgg a lancer ni leen moom dafa tàmbali woon di pavé commune Golf Sud bi yëpp. Bi mu pavé ba pare, mu wuti ay partenariat ngir yaatal pavage yi. Dina ci boole Cité Fadia, Fith Mith, Gedd ba 1 ak 2, parcelle unité 1, parcelle unité 3, parcelle unité 4 ak parcelle unité 5. Madame la maire, jërëjëf. Ñun lii mooy suñu débat, wax li état bi liggéey ak maire bi.
Salaamaaleykum. Waa ma ne patriote yi, xanu leen, xanaa xamu leen ne Mora dafa stressé. Mora mii, Mora xaw ma Mora la tudd, xaw ma moom moo gën dafa stressé, parce que xam nga lan la, dafa xewi. Te moom instant ba mu xewee la waroon a profité taa di takk jabar, mën a sax continuer di xew, jabaram di ko wéttal. Mais daa fekk ne instant boobu amul jabar, amul instant bi amul jabar, amul doom. Ba pare xale yi bàyyi ko. Jamono ji ay xale yu xarañ ñoo fi nekk, yu am xam-xam, yoo xam ne dañuy wax ci projet bi, nit ñi di leen déglu. Comme moom amul woon idée, ñëpp ndeyam, ñëpp ndey dugal na fii Adji Sarr, juutal nañ ko fii Adji Sarr, def nañ ko. Comme moom idée boobu dong la amoon, la mu jotoon a am yëpp da koo dajale, génne ko nag benn yoon. Day souffrir de li ngeen koy gis nii. Xam ne bu tuddul Ousmane Sonko fàtte nañ ko. Man damaa fàtte woon rek sax moom Mora moom bokkoon na ci xew. Kon moom ci la bokkoon nii. Xewee bon daa xewi nii de, xewi na de. Léegi nag yéen patriote, yéen la bëgg ngeen yëkkati ko. Man moom duma ci bokk, wax dëgg Yàlla. Nekk bu sañoon ñu continuer nekk fi. Mora ñëpp ndeyam, ñett ndeyam, moom gaa ku ñëpp ndeyam la. Waaye fi nekk nii daa bëgg ñu yëkkati ko ca kaw, wane doomi xaraam ji mu doomi xaraame. Léegi nag bu leen ko def. Fay na Mora, dee na, suul leen ko. Ay yeneen yow Mora, sa rakk bi fi nekk sax fi mu ne jël na sa place, kenn déglootu la. Moom day taal laay fa nit ñi nekk fa, mais yow kenn xoolatu. Da ngaa fay, mag nga, demal nga takk jabar balaa ngaa mën a pause. Góor day mën a pause de. Amoo jabar, amoo doom, bëgg a nekk ci réew mi di wax wayoo lu neex, kenn xamula, déglu ma sa kaset, kenn xamul lan nga way. Léegi da nga demee Europe, lan nga fa nekkee? Bomb ay bool nga fa nekkee wala lan? Mën naa dañuy ñëpp sa ndey nga may ñu jàmm ak salaam. Danoo nekk ci liggéey, bu ñu kenn stressé, bu ñu kenn dérange sa saram ndey.
Ci internet bi Sonko koy 50 000 vaar te mënu leen ko dindi. Sonko koy 50 000 vaar, wax tey soo wax lii, wax laa, lii du dëgg, lii amul, lii nangam, du jeex du xaaj.
Mollah Morgun, bu xeex bi méttee ba méttee ba méttee, Mollah yaay ku njëkk a génn taxaw na yor na photo bu garaaw pour Ousmane Sonko. Mollah, patron yëpp feebar, ñi seen biir yi daw, ñi seen tension monté, ñi bëgg a découragé. Nga def ko 3 jours, xuma une semaine yoo xam ne yaa ngi garder photo bi di si wax. Ndeke loolu yëpp ba nga koy def du dara, pour de rien que rek gars yi ñëw gis ak yow sa ruux, am luñ teg sa loxo wala am luñ teg garanti, comme ni ko waa Borbe doon defee. Gars yi ne la doo si dal, nga dem ba sës, nga dugal photo bi, gars yi lijjantuñ la. Pour yow boo dugalee photo bi, gars yi dinañ la baat, nga wax ak ñi nga ko jox ñu supprimer ko. Gars yi faalewuñ la parce que xam nañ ne ñoom ñoo nekk ci dëgg. Mais tey nga nekk ci xeex bi, moo tax Ousmane Sonko jërëjëf. Ba affaire yi tàngee, mbir bi jaxasoo, yàgg nga ñu koo wax, bu leen nangu ku leen divertir. C'est-à-dire que da ngeen concentré ci benn affaire, mais ngeen déggaat benn wax bu sew rek ngeen dem fa di coow ba lu ngeen téewoon ngeen bàyyi ko. Sonko yàgg nañoo wax ci loolu. Ba ci point de presse bu mujjee def fii rek di wax ak ñun patriotes yi, nee nañu na ngeen fexe ba ràññee Ñi nga xam ne ñoo bokk ci yéen ak ñu bokk ci yéen. Ba ci TikTok bi da ngay gis koo xamante ne nii sax day jël profil Diomaye daf ko wala profil Sonko, continuer dañu attaqué de rien que rek pour mën di jàllale seen message. Mais ñun defuñu sa Mollah. Yow ngaa ko bu bon nga, ngaa ko dëgg nga. Yow xoolal doo kaana parce que alxuraani karim. Gis nga poste moo la taxoon di xeex wala xaalis. Diomaye wax na leen ko, kenn duñu santaas, ñun amul lu ñuy séddalee. Sonko wax na ko sa Mbuur ba muy tëj meeting campagne présidentielle bi, ne leen affaire yi du gâteau bu ñuy séddoo, ñàq la liggéey fight pour Sénégal. Kon bu Yàlla defee li mu def nii, ñëpp di jiixi jaax ci yow, xel lépp di ñaaw, Yàlla daf ñu jot ci pouvoir bi, mënoon nga réagir naneen. Pourtant boo xoolee ku mel ne Amadou Ba Pastef ak Maître Tall, mais ñooñu kenn ëpp leen xam-xam ci dëkk bii di Sénégal. Mais anañu dañoo toog seen ruq, continuer di doxal la ñuy doxal. Sa bu neexoon Ousmane Sonko mu jël leen daf leen ministre wala mu def leen DG wala mu def leen PCA, mais defu ko. Dafa jëlaat beneen risque, investir leen ci liste député yi. Yàlla daf ñu jàll, déggoo ñu wax ci. Kon tey yow boo gore woon nekk nit wala bëgg dara, nga ne ah, ñi kat donte gëwu moom li ma doon xeex sax, mais lii laa doon xeex, mais amul problème, dinaa noppi bañ falu ba xam. Mais defoo ko, ngay njëkkalante di génn ngaaka nga ko waa demal nga toog.
Waaw, salaam salaam salaam, jantal bu Sonko la. Waaw, mu ñëw ci Mollah Morgun. Gis nga Mollah Morgun, boo dofee 5, ñun dof nañ 10. Boo reewee 5, ñun reew nañ 10. Mollah Morgun, yow est-ce que yaa ngi jabar? Mollah Morgun, yow soutien de famille nga yow? Parce que man dafa mel ni yow set bopp bi dafa mel ni yow ma su la xoolee say jëfin ak say waxi, day mel ni yow sa bopp bi dafa jaxasoo quoi, maanaam wéroo. Dafa mel ni sa bopp bi wérul, dafa mel ni sa bopp bi feesul. Yow buñ la xoolee say jëfin, maanaam jëfinu dof la. Maanaam xam nga dof mooy def loolu, dof mooy def tey mu xonk, suba mu weex, gannaaw suba, parce que amul xel, xamul lu muy def lan la. Mais yow yaa ngi mel ni ko amul xel, yow yaa ngi mel ni nag. Yow nag sax moo la tane, ndax nag sax day xalaat, bu gisee oto sax day moytu. Mais yow ngay nit njaay, Yàlla may la xel, ngay nit, mais yaa gën a con ñëpp, yow yaa gën a dof Sénégal. Man yow moo laa yow man jaaxal nga ma quoi. Dama xam ba genre nit nga yow. Boo taxee nga naan yow Sonko moomul dëgg, yow yaa gën a dënk Sonko, yow yaa mën a duul. Moo laa yaa mën a day sa tubéy, yow yaa mën a fen di duul sa tubéy. Yow boo ne yow Sonko xamul dëgg, yow yaa ko gën a dëggu, moomul dëgg. Yow moo laa yow fëccee, yow may suñu jàmm. Yow moo laa, est-ce que nit nga? Sa kanamu golo bi nga, est-ce que nit nga yow? Au fait yow bu ñu xoolee lépp lépp lépp, lan mooy sa problème moo laa yow? Lan mooy sa problème quoi? Man au fait man moom man loolu laay laaj, lan mooy sa problème yow? Lan nga bëgg? Lan nga bëgg quoi au fait? Yow da ngay jékki génn rek tàkk, génn rek def wax lu la neex, def lu kenn waxu la, kenn defu la, nga génn rek wax lu la neex. Mollah yow dama bëggoon a xam yow yaay kan. Yow Mollah, yow dama bëggoon a xam yow tu te prends pour qui? Mollah leen laa bëgg nga dugg sa bopp bi, xam nga mooy lan? Mooy yaasa bi doo si soble. Mollah doo jën doo yàpp, genn béy nga rek ne boo taat daa xooweñ mel ni ñi jàmm may leen afia. Ousmane Sonko bi ngay nekk di ŋaññe dafa raw sa ndey bu yàgg, raw seen waa kër, raw sa papa ak sa yaay ak sa maam ak say tante ak say yumpaañ ak say bàjjan ak say maamaati maam ak say ñëpp la raw sa famille. Yoo amul looy wax Ousmane Sonko mu metti ko parce que dafa raw sa ndey. Voilà, melal nit ñi jàmm soo bëggee jàmm, nga may Sonko jàmm soo bëggee jàmm. Ñun ñoo la gën a dof téeméer yoon, gën la tëppeñe. Yow.
Bu ñu jëlee nga naan rappeur nga, yow rap, yow rap bi ngay wax sax, yow Mollah, yow rap bi lan nga ci am? Tous amoo ko ci duul, parce que xamoo ci duul, xamoo ci gat. Man mosuma déglu say son, mosuma laa gis fi nga rabee, parce que boo ci xamoon sax nga siiw ci rap bi, nit ñi xam la, mais rap bi xamoo ci. Waaye yow Mollah, bu ma taxaw wax musiba wala may def musiba, mel nday ñi ñuy jàmm fa ci waay la nga moom nit ñi. Yow tu te prends pour qui? Yaay kan? Heure bu la neex nga génn dëkk di wax lu la neex, affaire ñi ñi la seetaan. Ousmane Sonko na nga ko bàyyi tout tranquille, soo mun wax ci moom jàmm na nga ko ba. Ousmane Sonko lijjantiwu la, lijjantiwul nday seen waa kër, faalewu la, faalewul seen waa kër. Kon bàyyi nit ki tout tranquille, naan ay moom la dëgg ak moomul dëgg ak Sonko moo la moom dëgg. Sonko moo la wax loolu, naan yow yaa gën a dëgg Sonko. Doo bàyyi duul. Yow fan nga gën a dégg Sonko? Yow ngay duul kat bu mag, di fenkat, di puub sa tubéy, waaye fecc waay yow.
Moo gën a dëggu Sonko junni yoon. Man tolloo Sonko, tolloo ma ci dëgg si tànk. Bu taxawoon nag dëgg dëgg dëgg, ma dëggu ko. Cheikh Omar Diagne ko gën a dëggu, maa ko gën a dëggu, Guy Marius Sagna gën a dëggu, ak ñeneen ak ñeneen ñu ko gën a dëggu fuuf, ñu ngi Sénégal di dox. Bu ñuy dëggu, Sonko dëggoogul.
Voilà, yow Mollah, yow man naka jekk man musuma laa gëm, yow man musuma laa nawloo. Mollah, Mollah, yow naafiq nga, imbécile nga, doomaraame nga, seytaane nga. Te li nga yaakaar du mës a am. Boo yaakaaree ne gouvernement bi dañ lay fal dara, xoolal sa loxo bi door nga ko ci xeer. Yow da nga yaakaar ni yow sa làmmiñ bi, ah, nit ñi ñi ngi lay déglu pour yow mën ngaa déstabiliser ni gouvernement bi fi nekk. Ci nga ñi du ñu Macky Sall te ñun patriote yi. Yow Mollah, billaahi wallaahi, tolloo ñu fii. Xool, tolloo ñu fii. Nee nga ci xare nga ñu woo. Yow xoolal, xamoo sa ñi ngay laal. Mollah, Mollah, bu dee réew ñoo la gën a réew, bu dee saaga ñoo la ko dàq, bu dee xamadi ngay jaay ñoo la gën a xamadi foofu. Yow sa baay moo dul waxatu dëgg. Yow Mollah, moo tax nga mel ni nga mel, ni nga mel. Képp ku bëgg a xam ni nga mel, yow Mollah, na xool, na xam ni sa baay nii la mel, moom nii la la yaree. Depuis ba nga njëkkee publier photo Sonko, bañ ko monté loon naa ay li ma yor ci Sonko, takk say verre di jooy jooylu, jël ment la to def say bët naa da ngay jooy jooylu, laa njëkk génn ma ni Mollah mi doomaraam la. Moo tax musuma laa gëm. Patriote yi na gars yi dem désabonné ci Mollah massivement, compte Facebook, TikTok, fépp. Foofu la xare bi di njëkk a démarré. Ba pare yow Mollah, ñu doog a jàkkaarloo yow. Ñi nga boo génnee saaga, dañuy lay saaga ba nga tooy xepp, nga wax fi nag sur noonu. Xoolal te yow amu fit, parce que ñun ba muy metti wax di wax jafe, Macky Sall nekk fii, ci lañ nekk ci réew mi, nekk Sénégal. Ba pare yow Mollah, ñun di wax, ñu jàpp di tëj, teewul ñu ngi doon wax. Man mi am na ay vidéo yoo xamante ni yu bëri yoo xam ne ma koy def boobu Macky Sall mi ngi fii. Li may wax ko weddi na remonter sama TikTok, mu dem na dugg sama page, mu remonter sama vidéo, mu xool. Am na vidéo yoo xam ba ma koy def boobu xaajaguñu sax bay wax waxu élection, te boobu maa ngi doon kaas, nekk Pastef di kaas. Yow Mollah, nga noq bitim réew, toog foofu noonu di wax say wax. La moo tax li ngay wax ni ñu mu wàcc ci réew mi, da ngay wàcc si réew mi, nga toog fii Sénégal fii, nga wax li ngay bëgg a wax, nga xool avant gars yi di la jàpp, ñoo lay fekk fi nga nekk, toj sa lu bon. Yow Mollah, réewoo sax. Kuy wër doomaraam na jàpp Mollah, kuy wër imbécile premier catégorie na jàpp Mollah Morgun. Vrai salopard la. Man musuma laa gëm. Képp ku nekk Pastef ñaanul Yàlla mel ni yow Mollah yow.
Patriote yi, man def naa lu ma war sama diggante ak Mollah Morgun en tant que patriote. Comme Mollah dara xewul, xeex xewul, guerre xewul, mais Mollah jël na yëf yi ci wàllu boppam ak mbonam ak di weex di ñuul ci jikko bu bon, taxaw ne xare la ko def te jotewul ak kenn. Léegi man désabonné naa ci compte am, désabonné naa ci compte Facebook bi itamit, te signalé naa ko. Billahi, topp waa Facebook question par question ba jox leen signal bi nga xamante ne moom laa soxla. Ñu ne ma merci, gis nañu sa signal. Ma doog a génn foofu. Na ko patriote yépp def ba mu xam ne ñun li ñu tax a jóg, xare bi ñu tax a jóg moom desee tuuti.
Gis nga lañu taxoon point d'interrogation ba taxoon ñuy xeex, moom la ñu bëgg a won àddina. Waxuma Sénégal kese de, àddina la ñu ko bëgg a won. Incha Allahu rabbi, àddina dina si teg gët. Barke la ilaha illallah, régime bi du régime buy échec, kenn mënu ko. Ku koy fexe yaa ci des taatu nen, billahi wal kitaabi. Ok, message boobu laa bëggoon lancer. Patriote yëpp nañ ko maase defandoo, désabonné leen ci compte bi. Ci topp mooy gis ngeen jëmm ji, bu mu leen jaral ngeen di saaga guddi, di saaga bëccëg, ba seeni famille sax bëgg leen a mere ci loolu. Kii jaru ko. Bu doonoon sax keneen ki nga xamante ne dañ ko dénkoon ab réew, muy jaay doole, lekk suñu suuf, lekk suñu alal, di ñu fen, bëgg ñu xañ àq ak yelleef, ba mu tax muy recruter ay saagakat ak ay reykat, kooku loo ko teg ci saaga rek jar na ko. Waaye lii de da Ousmane Sonko bu amee dàll bu yàqu sax, dàll boobu du moroomu Mollah Morgun bii. Billahi wal kitaabi laa leen di wax. Xam ngeen lu tax Ousmane Sonko du koy sol dàllam dem di feni? Dàllam dafa am njëriñ, moo tax tey mu téye Sénégal di ko doxal. Dégg ngeen wax ji bu baax. Kon moo la waxuma nga ne yow am nga xare te nee nga di ñuy nangamtaan benn par benn, benn par benn. Bi nga waxee loolu nag, nga ne duma seen morom. Ousmane daal ak Diomaye moom nga def morom, te ñoom ngay xaar pour ñu tontu la. Léegi xaar ma njëkkee si ñun patriotes yi nga xamante ne dañ ñoo jël rek def ñu xale. Billahi wéro sa bopp bi neexu la. Patriotes yi ngay gis day lañu den xeex, àddina di xool, moo leen may turu patriotisme. Tur bi doo ko woote woo te dunduloo ko ba pare. Te engagement boobu, chaque patriote balaa nga koy jël, danga fondement ba pare doog a teg say brique. Mooy danga jël décision ne combat bi dama ci teg sama bakkan. Loolu mooy fondement bi, ndaxte xam nga li ngay xeex, li mu la jaral. Ña jëloon décision boobu ba tey changé wuñu, te décision bi mat na turam, parce que ay bakkan dem na ci, ay cër manqué na ci, ay sëy tas na ci, alal yàqu na ci, lu bari yàqule nañ ko. Xeex bi moo ko jaroon. Loolu mooy fondement, loolu mooy décision. Léegi yow mi toppandoo woon ci combat bi, ana yow tey? Walbatiku nga ginnaaw bi ngay defee say erreur ci fenal Ousmane Sonko ci ay vidéo, manqué ko respect ci ay vidéo yow monté woon. Gàcce boobu doyu la, nga ñëw dugaat ci combat bi ba raxas Ousmane Sonko ba mu set. Ñu ne deeta waaye nga yellaxaat ko fële di wut salte boo ko xëppaat, tilimal ko sa bopp. Loolu moo lay wan ne la ngay xeex mosoo ci jël décision. Li ngay tabax comme fondement woo ko rek, gëmoo finition bi. Lii moo nekk di xew nii sa digganteeg sa combat. Yow la concerné. Ñun suñu combat mooy li ñu taxoon di xeex, ñu won ko Sénégalais yi, won ko àddina. Foofu lañu suñu combat yem. Yow lu dégager Macky Sall, Macky Sall ak ngamadi, Macky Sall ak mbon, Macky Sall ak doole bi ko Sénégalais yi dénkoon, li ko dégager. Yow dalaa xool, yow Mollah Morgun, Mollah Morgun, yow da ngaa laqatu fa nga laqatu rek à travers les réseaux sociaux, ngay mbaw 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 comme xaj bu dee rek. Mais à part loolu, loo man wàllu information bi ngay wax sax, ay nit la ciy dimbali, ñii doon ay civil, ñii doon ay homme de tenue. Amoo ci kenn koo gërëm, dégguñu ko. Ñiy sëgg nga taxaw seen digg ginnaaw di yootu ci kaw di ñooñooy coow li. Ñooñu nag dañ leen a boole suul ba pare di yëkkati sa loxo naan yow la, yow la.
Nii ngay ñoddee, nii ngay waxee, amoo xel, amoo cër ci li ngay def. Nit da ngay am sincérité, nit da ngay am cohérence ci li ngay def. Maanaam loo wax tey nga jàpp ko ba li ko war a dinde àddina yëpp seede ko, comme la ngay wax àddina yëpp a koy seede. Waaye doo ñuul, doo weex. Est-ce que di nga toog ba si yàgg ngay xoolaat say vidéo ni muy métamorphosé, changement total yi nga ciy def ci wàllu communication? Léegi ana boo ci gëm? Balaa maa dee muy naan duma seen morom, duma seen morom. Sa nangam taanu ndey, yow foo def morom? Moo laa yow foo teg morom laa wax. Yow daal bu Yàlla jëloon suñu bàkkan tey, yaa ñuy gën a sedd la bàmmeel, yaa ñuy gën a yaatule bàmmeel. Yow mal xiyaam daal yaa ñu fay ëppale cër. Yàlla suñu boppam daal, même bu ñu deewul sax suñu diggante ak Yàlla, yaa ñu gën a jege Yàlla. Waaye moo la morom foo ko def? Loolu laa lay laaj. Ci buusu àdduna, TikTok, Facebook, foofu ngay teg morom. Barke Muhammad rasulillahi, jaawale nga janj ak joor, danga leen a xàmmeewul sax ba leen di jaawale. Xàmmee woo leen ba leen di jaawatle. Mollah Morgun, patriote yi nga bëgg a jël def leen ay xale, sànni leen ci mbalit. Sa xel bi warul woon nulaar à ce point. Lii tax ñu xeex ba am li ñu am, di ñu doon manifester kese de, du information yi ngeen doon sànni kese de. Borom baatin yi ñoo ci ëpp doole. Moo la yaa gàtt xel nga ne yow léegi daal ñëpp ngay taxañ sut leen, li si des nga sànni leen ci mbalit, ne Ousmane ak Diomaye ñoom ngay xaar pour ñu tontu la. Parce que Seydina Mohamed, yow yaa nangam taan sa ndey. Yow Ousmane di bu génnee naan dafa takk ndiggam di la tontu, yow di tonton ak yow. Yow ma bàyyi Ousmane, man bàyyi Pastef, pare sax ci vision Sénégal, xam ne Sénégal moom c'est fini. Ousmane xalaatu ko sax. Yow day bu toll ni yow Ousmane Sonko ta Ousmane daa am sa jot. Yow sa xeetu nit yi dañu bon ci àddina de, matt di ëf. Yéen nañ ñi Yàlla musal ci xeetu doomu aadama yooyu noonu. Mollah Morgun, yaa bon, yaa ñàkk kersa nag. Man sa kersa fi mu ne daf maa jaaxal trop. Mollah amoo kersa de. Wax nga fi bay naan maa leen gën a nangam tàndeyam. Waaw Mollah nag, doo des ci say kattaate ndey yooyu ngay wax, nga bàyyi di ñot di doon moromu Ousmane ak Diomaye. Kuy kattaate ndey yow koy gën koy def morom. Ok, desal ci say kattaate ndey rek, doomi xaram bi nga doon. Waaye yow imbécile nga waay, kenn mënu laa ñàkk a saaga. Barke Seydina Muhammad, waxoon naa la ko, dinaa la ko waxaat. Lii dinga ci dellu ginnaaw te kenn du la si ñoddi ginnaaw. Ni nga doon def di jàpp di bàyyi, di jàpp di bàyyi, noonu ngay bàyyi waatee lii commencé nag di duulaat. Benn bis rek ngay ñëw naan ay sama gaay waay, ay patriote waay, sama gaay yéen, man bu ma leen ne nanga man dama doon xool rek ba xam ndax lu njëkk li fi nekkoon mu ngi fi wala. Yow xaj nga, doo maraam nga. Matt di ëf boobu nag dootuñu dal de. Yow boo bëggatee ñëwaat rek dinañ toj sa bopp bi. Yow patriote yi, désabonné leen ci compte am yi yëpp massivement ba ñu xool kan la amel combat. Voilà.
Asalaamaaleykum, taaliba Sonko baa ngi nii, wala boog Njaay Jaata Njaay. Waaw, te tëb Cheikh Babacar Njaay Cergaan Njaay baa ngi nii, na mu dara ragalu dara ci réew mi avec Ousmane Sonko rek. Damu ma yotaa, ragaluma ci dara, toppee mi leen dara, ndax baax gu nu baax, fulla jun am ak fayda jun am kese moo tax ma toppale. Bu ñàkkat fulla ñàkk fayda du ma leen topp, mais dañoo fulla am fayda, nekk ay vrai patriote, bëgg seen réew. Waaw, mu bëgg a ñëw tuuti ci benn vidéo bu ndaw. Gis naa ay gars yi, benn groupe wuyu am ay bandi salt sax laa leen mën a wooye, ay wuyu yu wër këri diine yi di jéem a boole sëriñ si ak Ousmane Sonko wala boog ak état bu bees bi. Yaa ngi dégg, ma gis leen ñu ne day dem ci këri diine yi, buñ fa jógee dem ci jàng bi, ay toog waxtaan. Dugati nañ ci benn seen manipulation yi ak seen fen yi ngeen nekke.
Gis naa li ngeen naan da ngeen dem ci ay fu ne, ngeen dem ci ay Sidi Gassama, fu ne ngeen wër fa di ngal-ngal di duuli teg. Gis nga sama gaay, yéen ñooñu, yéen groupe bu bandi boobu di wër di taxawaalu. Gis nga Farba Ngom bi ngeen defaan dem ci sëriñ si di boole sëriñ si, ñoo leen gën a xam li xew, ñoo leen gën a xam li yéen waa APR ak Farba Ngom ay valeur yu bon ngeen. Te gis ngeen mun leen a jabulisee Sonko ak sëriñ si wala ak benn sénégalais. Gis nga Macky Sall ñaaw tey yi mu fi def ak waa këram, ñu sàccee l'argent contribuable sénégalais bi, sàcc ko def ko seeni compte di ci dund ak seen ak famille, seen njaboot, seen mbokk. Ma ne mu naqar leen yéen di leen jàpp Farba Ngom, àtte ko, bu defee ñu tëj ko, bu defee ñu bàyyi ko. Gis nga takkate ngeen di rajo ko ne di wër di duul di teg. Gis nga réew mi état de droit la nekk. Bu dee Farba Ngom nag moo leen mobilisé ci loolu mu denc di wër kër diine yi, loolu mu koy wër di wax barke Seydina mu amee dina uy ji ci nii wala ci naa. Bu defee nu jàpp na ko ràpp ci kaso gi, ndax ñi di sàcc téléphone yi tëj Farba Ngom gën, Farba Ngom gënu leen. Farba Ngom bi mu fi juddoog léegi amu fi liggéey bu ko may ay milliards wala jaar-jaar bu ko tax a mën a am milliard. Xaritam mënut a ñëw ci état bi même pas 12 ans nga yenu ay milliards yu ne gadd ngir ñëw fii commencé di amee nit ñi di nii ba xam nga digg naa yow ba ci sax biir wax nga naan bu leen neex a riposte, riposte leen. Loolu la leen di ñaan, bu ngeen amee fulla, am fulla, am jom ngir Yàlla, riposte leen. Kër sëriñ si ngeen dem ak ñàkk fayda doo nga tàggee fa dem sëriñ si déglu ñu leen parce que yéen xam na ne ay naafak ngeen. Wasalaam.